A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen jaajëfal. Ñu ngi leen ndokkeel ci atum jullit mu bees mi. Ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal ci guddik Tamxarit gii, di ñaan Yàlla suñ Borom boole ñu jéggal te suñ Borom defal ñu fekk ko ay ati at yu baree bari, at mu ñëw dàq at ma weesu ci mbaaxuk sëriñ bi. Ñu indi leen yenn lenn njariñ lu am solo lool te baax loola def ci guddik Tamxarit gii, njariñ loo xamante lu baax a def la ci guddik Tamxarit gii. Bépp borom kër goo xamante ni bëgg na am wërsëgu yaatu, bëgg naa mucc, bëgg naa ak njabootam mucc, bëgg na am ay xéewal fu mu toll ci jamonoy at mi ñuy dugg, na fexe def lii. Danga fexe def istixfaar 100, def salaatu ala nabi 70, def li ilaafi xuraysin ba mu jeex 77, des alam nasara ba mu jeex 77, def ina ansalna ba mu jeex 77, def yaa fattaaxu, yaa rasaaxu, yaa latiif ba yaa latiifu 787, def xulons bil falaq ba mu jeex 111, def xulons bi naas ba mu jeex 111. Ci guddik tey leen koy liggéey. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.